Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, niñ ko waxee woon ci biir koor gi ci sunu jataay bii tudd Yasalunaka, waxoon ne am na ay thèmes yu ñu santoon ci koor gi yu jëm ci conférence wala yu ni demee. Nu defoon ko ci ay tomba ki thème. Tabarakallahu, sunu mbokk Ibrahima Diallo fii ci xaar yàlla, yal na yàlla yokku ko wér, waxoon ne indi gi am na solo. Nu nekkoon ci nag, tàmbale woon ko ci le 23 mars 2023 ca Saint-Louis, waxtaane woon fa lu jëm ci wàllu secret wala boog sulli mbóoti jàmbur. Bu nu ca jógee ca la 25, ñu dem Grand Théâtre waxtaane lu jëm ci islaam ak dalu pénc mi ak jàmm. Bañ ca jógee ñu dem Gibraltar, Daara Ittihaad, waxtaane fa lu jëm ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey moo nekkoon sunu quatrième conférence, mi ngi amoon le 27, ba ngeen baal ma, mi ngi amoon le 29 ci weeru mars ba tey 2023. Mi ngi amoon dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal. Ngeer Malal da ngay génn Louga tuuti ba romb Ñomre door a àgg dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal. Sunu tomb waxtaan foofa nekkoon ci crise des valeurs. Crise des valeurs moo ton noo nekkoon suñu tomb waxtaan, Ibrahima Diallo. Mbokk yi, ñu dooroon tomb ya ci sant yàlla, julli ci yonent bi nga xam ne dañ koo yónni lu yu tammima makaarimal axlaaq, sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, bi nu ñëwee ca jataay ba, defoon ab muxaddima, benn introduction. Bañ ca noppee tegoon ca mayaadinul azma al axlaaqiya. Waaw, milieu yi nga xam ne bu crise des valeurs di jóg foofu lay jógee. Indi woon nañ ci ay tomb yu mat 12. Indi woon nañ lan moo tax jikko yi yàqu, asbaabul azma al axlaaqi, lu ko waral. Bañ ci jógee ñëwoon ci mazahirul azma al axlaaqiya, nu ñuy xamee ni jikko yàqu na, nan lañ koy xamee. Indi woon naa ca ñeenti tomb. Noonu lañ ko defoon ca Ngeer Malal, ngi jaajëfal waa dëkk bi yépp, tabarakallahu. Waaw, mbokk yi, tomb la bopp jar na di waxtaani ci pénc mi, jikko yi, jikko yi. Liy coow li nag mooy ku ci ne ci ñun yaa ngi naan jikko yi yàqu na. Su ko defee kii wax jikko yi yàqu na, moom jàpp na ne jikkoom yàquwut. Loolooy coow li. Kii wax ne jikko yi yàqu na, Moom mi koy wax day jàpp ne jikkoom yàquwut. Sikk si na ci nit ñi, mu jàpp ne moom sikk yooyu nekkul ci moom. Sàllaaw wax sa xalaat émission bu jar di déglu la, bu fekkee niveau bi ñu koy dégloo kii na. Waaw, lu jar bay xel la. Kon jikko yi yàqu na day siiw, waaye ki koy wax léeg-léeg du jàpp ne moom jikkoom yàqu na. Mbokk yi, xam naa ci tomb bi ci biir bu ma ko anticiper danaa ci delsi, mooy jikko moom la nit di judduwaale. Jikko ju baax moom la ñépp di judduwaale. Kullu mawludin yuladu alal fitra. Valeur yi nit di judduwaale, nit ñépp a koy judduwaale. Bépp liir nag, liir ba baayam ak yaayam doon yéefar, liir ba baayam ak yaayam doon julit, liir ba baayam ak yaayam doon lee doon lee, lu mën di doon rek, liir moom kullu mawludin yuladu alal fitra. Waaw, barki démb sunu mbokk mala ca Casamance, Assane Ndiir, mi ngi koy fàttali ci sunu jataay yi. Ma doon wax ne liir du rambaaje, du fen. Waaw, liir du rambaaje, du fen. Buñ koy tuddi it du def yaramu neen. Waaw, moom liir, waaw, loolu lay judduwaale. Ma ne su fekkoon liir day wax, balañ ko ngénte mu rambaaje yaayam ak baayam, ndax fi baayam di lebe lum jënd ordonnance mbaa jëndem xar, yaayu liir mi ngi geganal liir ci geganaay li 300 000 wala 400 000 mbaa lu ko jege. Waaye liir danaan cell, ndax du wax baayam sama yaay denc na fii, ndax su boobaa kër gi tas balaa màgg wala balaa ngénte la. Dafa am ci penc yi lu ñu tuddee al muthir. Muthir ci am penc mooy yi wax ne def ma. Muthir ci ay penc mooy yi wax ne def ma. Imaam Ablaye Ndaw, yal na yàlla yokk la wér, su xëyee ci kanam tuuti ba ki aye indi ndékki teg ci néeg bi, mburu mi daf koy wax xàmp ma, kaas bi ne ko guux ma, yi ci des lu ci nekk def ma nangam lay wax. Waaw, yooyu lañ tuddee al muthir. Gis nga xar bu séenéem ñax du tàggu boroom, day dem rek lekk, ndax ñax mi moo ko naan lekk ma. Bu séenee ngooñ, ngooñ ma naan ko lekk ma. Waaw, moo tax ci wàllu éducation, ministre buñ ne yaa ko yor am ngaw sas, moo war a fexe ba yooyu naan nit ñi def ma, yooya raar, yooya raar ba du bari wala du am. Loolu moo indi lislaam ñu naan araamal na nangam, araamal na nangam, nangam araamalu ko. Waaw, tey bu ñu nekkee ci télé bi mag professeur Djibi, yàlla na ko yàlla yokk wér, ñëw fii ci intersection bu Castor bi, nu jógee fi jëm Asalem, am na benn feu bu nekk ci sunu droite. Buñ fa accès maag moom, feu bi moo may wax taxawal wala defal ndànk wala jàllal. Bu takki rouge def ne ma taxawal, taxawal. Bu takkee vert daf ne ma jàllal. Bu nekk ci diggante vert ak rouge wala orange daf naan ma mën ngaa jàll de waaye taxaw gënoon, mën ngaa jàll de waaye taxaw gënoon. Yooyu dafa am ci pénc mi. Waaw, moo tax nga gis lépp lu doomu aadama di xool di ko xemme mbaa mbëgg koo def rek, ñu nëbb ko yooya. Nëbb gañ koy nëbb yooya day tax ay jikkoom du yàqu. Waaw, fi mu ne soo seetloo bi ñol-ñol ji amee ci pénc mi, ñu naan jàppal bàyyil, toj nañ fii, yàq nañ fii, nangam nangam, am na koo xam ne bi mu nekkee ci biir mbooloo mi dafay daal di gis benn saakob ceeb bu ne ko jël ma. Waaw, ab saakob ceeb ne ko jël ma, mu gàddu yóbbu kër ga. Waaw, gis naa ci xale boo xam ne bii xam naa peut-être gisee la sant. Waaw, Mu jël benn pot bu def càkkri di ko lekk di waxtu. Jël benn pot bu def càkkri di ko lekk di waxtu, ñu filmer ko. Mbokk yi, moo tax yooyu nga xam ne mooy musir ca keroog ca waxtaan wa, yaataloon nañ ko lool, wax ne nuñ ko gën a dence moo gën. Waaw, moo tax soo seetloo jigéen ñu naan ko solal lu fatt, solal lu yaatu, solal lu jot, ndax lu fatt te yaatu te jot, dalika adna ay yu'raf na, ci la ñuy gën a xam ne yow mii taalibe bi yonent Yàlla Muhammad nga sallallahu alayhi wa sallam. Falaa yuzayna, te su boobaa ku nekk taalibe bi yonent ci nii sol lu fatt yaatu te jot, falaa yuzayna, kenn du la lorati wala ñu lay agressé yeneen agression yu nangam yi. Mbokk yi, keroog jataay ba ca mu xàddima ba wax naa ci ne innal axlaaq al xasana huwa azamu ma tahtazu bihi al umam. Jikko yu rafet mbokk yi, innal axlaaq al xasana huwa azamu ma tahtazu bihi al umam. Waaw, soxna Njinde Géey, jikko yu rafet moom la xeet yi di puukarewoo, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy damoo, moom la ñuy tàccoo seen bopp. Ba demee ci asiatique ji, japonais ak chinois yi, kuñ raw ci àdduna si rek jikko ju rafet lañ la rawe. Te kat teguñu jikko ja ca lislaam. Ndax bi yonent bi naan li yu tammima makaarimal axlaaq, makaarimal axlaaq yooye ceddo yaa ko yoroon. Makaarimal axlaaq laf li fi yonent bi fekkoon te fekku fi lislaam, yooye makaarimul axlaaq yooye la ñëw di ko mottali si. Ñan ñoo ko yoroon? Duñu woon ay jullit, duñu woon ay jullit. Moo tax penc moo àgg jikko ya rafet, jikko ya rafet, ñu am ay valeur. Waxuma nag niñ ko ci ñun ay valeur culturelle nangam nangam, ah kay baax na, waaye nag ñu am ay valeur. Penc moo xam ni kenn ku ne ëppale na sa bopp fen, ku ci nekk ëppale nga sa bopp di fen, ku ci nekk ëppale nga sa bopp wax loo narul, ku ci nekk ëppale nga sa bopp wax lee dindi lee, ku ci nekk ëppale nga sa bopp jëlloo moomul. Inna al axlaaq al xasana wa a'zamu ma taxtazu bihi al umam. Mbokk yi, xeet wu ko bari le rek, bu la neexee bàkku, bu la neexee damu. Ñu ngi ko doon njëkk gën a séentu nag ci péncum jullit, ci lañ ko gënoon a séentu, ndax seenu bi yonent moom la jàngale ba jóge fi, moom la dund ba jóge fi, moom la formé ay gaay ba jóge fi, ñoo leen tuddee ay saxaaba, nga xam ne àdduna dootu am ñu mel noonu, sallallahu alayhi wa sallam, taabi'oona yaak asalafu saalih ba suñ jonni tey. Jikkoy rafet yooyu, professeur, nga xam ne penc mu ko am raw sa morom, mi ngi tàmbalee ci dëgg. Dëgg dafa am ñu tuddee dëgg ak dëggu. Ñaari nit wax dëgg moo gën a yomb mu nangu dëgg. Nit léegi li gis ko xam ne kii moom mën naa wax dëgg, waaye nag kenn du ko wax dëgg. Waaw, moom nag nangu naa wax dëgg ñëpp, waaye boo ko waxoon génn dëgg tey dana foronklaay, dana mer, dana kenn mësu koo gis. Te kat day wax dëgg, wala boog day wax ne day wax nit ñi dëgg, wala nañ waxante dëgg. Acca, waaw, nañ waxante dëgg. Acca, kii wax dëgg te nangu ñu wax ko dëgg, ñu tuuti lañu, waaye dëgg daal ci jikko yi gën ci pénc mi la bokk. Suñu téléphone yi maag professeur, boo bëggoon bind 77, nga laal 7 bi mu def 8, nga laalaat ko mu def 8, 88, xaw ma koy jot de, waaye du doon ko nekk 77. Téléphone bi commencé di fen, nga bës 7 mu jox la 8, da nga koy daal di yët Cheikh ñoom fële ca marché Alizé, ne ko téléphone bi il est malade. Waaw, Muy dafa commencé di fen. Cëy, waaw waaw, moo jikko jooju nag mooy jikkoy baas yépp, foofu lay tàmbali, mooy dëgg. Penc mu ci xam ne tege na ca rek, penc maa ngay dem. Loolu tomb la bu am solo, yaataloon nañ ko keroog ca jataay ba, ba ñu nekkee ci muxaddimab jataay bi, te mooy introduction bi. Am na leneen lu ñu wax ci jikkoy rafet yi, mooy al amaana, mooy wóor wala kóolute wala confiance. Li ko xam ne ki daa def ci boppam loo xam ne nit ñi ñeme nañ ko ba ñeme koo dénk. Nit ñi ñeme nañ ko ba ñeme koo dénk. Doomu aadama ñaar lay dénkaane, sëñ Mbàkke. Benn bi mooy am-amam, benn bi mooy xam-xamam. Doomu aadama léeg-léeg mu ñëw ci nit dénk ko am-amam, yor 50 million ñëw ci Konaté ci Sud FM dénk ko ko. Waaw, loolu amaana la. Alayhi salaatu salaam lu jiitu yàlla di ko yónni, waa Màkka dañ ko wóolu ba di ko dénk, ba tudde ko al aminu, ku wóor ki du lekk yëfi jàmbur. Al aminu Muhammad, al aminu Muhammad mu wóor bi nga xam ne du lekk yëfi jàmbur. Waaw, al amaana. Loolu tam ci jikko yu rafet yi la bokk. Ba ci tege mooy dénkaane xam-xam. Maanaam nit léeg-léeg day am lu ko métti, lu ko naqari, loo xam ne bu ko waxut léegi tey mu am goitre wala mu am xeeti feebar yooyu, mu ñëw ci nit wax ko li ne ci moom. Waaw, wax ko li ne ci moom. Waaye fii ne li gën a jafe ci pénc mi, mbokk yi, mooy nit ko am lu ko naqari wax ko ak nit. Booy noppi rek mu audio ko, booy daaneel rek mu audio ko. Waaw, li ëpp ci penc mi tam léeg-léeg nga réunion waxtaane dara, ngeen nekk bureau wala juróomi nit wala fukki nit, bi ngeen noppee bala ngaa dem ca fa nga jëm, bala kenn àgg fa mu jëm, ñi nekkoon ci réunion bi defal compte rendu ñu bokkul woon ci réunion bi, ñooña ni nga ko koy defale ak réaction bi mu ciy am, bu toogoon ci jotaay bi boo ko amee, buñ ko mooñee mën naa am wax ja defarwaat. Waaye su fekkee moom képp moo ko am, sentiment yi mu ciy dugal mën naa tax pénc mi yàqu. Mbokk yi, jikko yu yàqu yi moo doon sunu tam keroog ca Ngeer Malal le 29 mars 2023. Ma nekkoon ca ba may def introduction bi ci jikko yu rafet yooyu. Bokk na ci jikko yooyu ci ba tey ca introduction ba, al amalu, al amalu, al amal mooy nangoo liggéey. Nangoo liggéey. Gis nga, nangoo liggéey ci jikko yu rafet yi la bokk. Ndax ku liggéeyut rek lijjanti, loolu rek la. Ndax nit mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk naan, denc soxna, samp kër, nangam nangam. Ki liggéeyut nag ci lijjanti rek lay nekk. Te lijjanti bu bari jikko yàqu lay jur. Liggéey ci laa waxoon keroog ne penc mu la gën a bari ak carte gën laa deltu ginnaaw. Sunu waajur wa Xaaji Abbas Sall moo ko daan wax ca ngiig ca ziyaar ba. Am penc day moytu carte, ndax carte day tax aw xeet tayal, te xeet wu tayal moroomi xeetam raw ko. Waaw, xeet wu tayal moroomi xeetam raw ko. Waaw, am na gunóor bu yàlla bind, Imaam Ablaye Ndaw, ñu koy wax saliir. Saliir, saliir noor ak nawet day yuux rek, noor ak nawet day yuux rek. Mu tax saliir gi dëkkoon Kër Masaar, bi waame wi amee ndox mu bari ma, moom paxam ma dafa yàqu moom saliir, ndax ndox mee ko yàq. Mu jóge fa dem kër janax. Janax moom paxam yàqu ndax daf koo gas dugal ko ci biir. Mu ñëw nag daal di sone ci buntu kër gi moom saliir. Janax daal di koy ubbil. Waaw, ne ko lu xew? Mu ne ko bëgg rek fu ma mottali sama nawet. Waaw, bëgg rek fu ma mottali sama nawet. Janax ne ko am na fi de, am na fi de. Mu bëgg a dugal saaga, mu ne ko déet, déet, comme yow dangay nooroo yuuxu rek. Mu ne ko nawetoo la fecc, daal di tëjaat buntam. Mbokk yi, aw léeb la woo xam ne day wane ne nit daa war a liggéey, nit daa war a liggéey. Waaw, liggéey it Bul xeeb benn liggéey. Penc mi it ñu tudde tey état wala république wala nangam, ñoom tam wutal ñëpp liggéey kenn mënu ko, waaye man sàmmal nit ñi li ñuy liggéey mënees na ko. Waaw, ay loi yu sévère yoo xam ne kii liggéey bu amee dara kenn du ko sàcc, kenn du ko nax. Déedéet, kenn du ko sàcc, kenn du ko nax, kenn du ko ger, du lekk ger. Bokk na ci jikko yooyu ca introduction ba, waaw, an nusxu mooy pénc moo xam ne ku ci nekk li nga dencal sa morom ci bi laa biir wala laahi biir mooy li koy jëmale kanam. Pénc moo xam ne kenn ku ci nekk sa morom jëm ci kanam daanaka moo la gënal jëm ci kanam. Waaw, daanaka nga xam ne nit ki doo ko wax lu koy gaañ, waaye doo gis lu koy gaañit nga seetaan ko. Waaw, ba ca tege sàmm àq yooyu nag, maanaam nit ci jikko yu rafet ci introduction ba mooy nit ku ne danga am ay àq ci ki nga jàkkaar lool mu am ko ci yow, nga am ay àq ci nga dëkkal mu am ko ci yow. Waaw, da ngay dindi sa bopp ci defante, indi ko ci jëflante. Àq yi nit ki am ci yow nga fexe mu jot ci yépp, yi nga am ci moom boo ci jotut nga muñ. Watawaasaw bi sabr moo tege ci watawaasaw bil xaq. Waaw, gis nga yooyu bu amee ci mpenc day daal di tàmbalee indi ay buumi bëggante. Penc moo xam ne nit ñi dëggu nañu, wóor nañu, ña ngay liggéey, ña ngay waxante lu baax, ña ngay sàmmoonte ay seeni àq ak da ngay daal di gis rek awaasirul mahabba xawiyat bayna afraadi. Waaw, day daal di tàmbali buumi cofeel yi daal di tàmbali ràbbante ci nit ñi, ku ne bëgg sa morom, te ku nekk bu bëggee sa morom jikko yu baaxut yi tàmbalee jël seeni bagaas dem. Ndax jikko yu baaxut ak jikko yu baax mënuñoo bokk kër. Déedéet, jikko yu baaxut ak jikko yu baax mënuñoo bokk kër. Bu jikko yu baax yi ñëwee, jikko yu baaxut yi dañu jël seeni bagaas dem. Waaye bu fekkee ne jikko yu baax yi ñoo dem, yu baaxut yi ñooy toog. Waaw, mu ngoog. Su fekkee jikko yu baaxut yi ñoo toog, su boobaa lii métti day métti. Jikko yu baaxut yu tàmbali ci yeneen jikko yu bëgg a wuutu jikko yu baax yële. Su ko defee zaadatil fadila wa qawiyat shawkatul islam. Bu jikko ya ñëwee, dëggu, wóor, liggéey, laahi biir, sàmmi àq ak yeneen yoo xam ne bari nañu, jataay baadul maye ñu tudd ci lépp, waaye dañ koy junj ndax junj doy na ko am xel. Su ko defee jikko yooyu su fekkee moo ne ci penc mi, penc mi ni ñu daan tàmbalee bëggante, tàmbalee nawlente, ndeysaan, tàmbalee dimbalante, tàmbalee jàppalante, tàmbalee yërëmante, ndeysaan. Moomu penc laay tàmbalee neex, daal di tàmbalee nekk noflaay ci bokk yi ci àdduna, noflaay ci bàmmeel, noflaay ci bu ñu dekkee. Mbokk yi, bind bi jeexul. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Noo ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Nu ubbi ko ngir laaj yi nga xam ne jot ci antenne bi ci émission yi mën naa jafe, ak laaj yi nga xam ne wax ko ca kaw nit ñi dégg ko mën naa jafe. Jaajëfal na leen. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ne tax yor seen di kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yi waa Fari Industrie ak C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
Ngeen daloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.